Waaw, toujours man la Diagne Solution, nekkaat fii ci Saint-Louis, muy sama dëkku maam. Ñëwaat fii, peut-être am yu ma fi doon lijjanti rek. Voilà, léegi nag loolu yëpp lu tax sànq ma doon wax, peut-être vidéo bi moo coupé, mais peut-être ma dolliwaat ci tuuti rek. Bu ngeen gisee ma doon wax sànq di jox conseil le président Ousmane Sonko, parce que li may wax dama ko xam. Peut-être nag ñu bëri mun nañ ma gis xeeb ma, wala ñu bëri mun nañ ma bañ a yaakaar ci yenn yi, mais li ñuy wax dañ ko xam. Àdduna Yàlla joxewu fi dara, lépp lu mu fi joxe wala lépp lu mu fi maye dina ko mos a nanguwaat. Loolu moo tax nag ñu leen ci wax, di ko woo tamit moom solennellement mu gën a am taxawaay, parce que réew mi dañ ko yaakaar, àdduna dañ ko yaakaar. Te gis nga Sonko laa jàpp ne mooy ki nga xam ne chance bu ñu may Macky Sall duñ ko may Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Moom peut-être Macky Sall am na ñu mu décevoir, am na ñoo xam ne bettu leen, mais Sonko muy nit koo xam ne bés bu ko Yàlla joxee muy ëppi problème Macky Sall. Xam nga lu tax? Ni ñu yaakaar ci moom, bés bu ñu ko gisatul ci moom, mooy ñun Sénégal on est foutu, parce que won nañu loo xam ne ci taxawaayam, ci jubam ak le passé, comme li ñu ne un nu mu tuddati, un politicien discours la am ak passé. Discours boobu nag ak passé bu dee nag moo ñu mën a won lii, suba ñu gis beneen soppeeku, mooy kon kenn dootul gëm kenn. C'est-à-dire nit dina wax ba xubbi daa sax wala wax ba dee sax, gars yi duñ la faale, duñ la fonk, duñ la gëm, parce que dañuy ne li fi amoon moom comme moo fi mos a am, kenn dootul gëmati kenn. Looloo tax nag ñu bëri la lu ñu xamul mooy li dal Sonko wala li taxawu Sonko, problème bi mu ci am wala problème bi mu ci nar a am, wala bu ko fi Yàlla indi woon jàppale ko ba mu jot réew mi, mooy ëppi problème Buur Sall, parce que li ñu yaakaar ci moom bés bu tasee mooy xaw ma ñun fu ñu jëm. Kon nag moo tax ñu koy teel a avertir, parce que nag on sait jamais, Yàlla mun na ko jox réew mi, te loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jox ko réew mi, mu soppi réew mi nag tamit, parce que nit ñi sonn nañ 60 ans ba léegi suñu indépendance ba léegi amul lenn loo xam ne ñoŋ na ci réew mi. Li ñu amoon sax daf ñoo ci léegi, muy ngor, fulla, jom, fayda, gore. Loolu léegi amoon nañ ko muy sunu valeur, mais tey daf rëccu nañu. Lu tax mu rëccu ñu? Peut-être ñi ñu yore ci 60 ans yi dafa am lu ñu woon wala am lu ñu deseel wala am lu ñu waroon taxawee ba léegi taxawuñ ko, ba tey réew mi toll fi mu toll. Kon nag valeur yooyu ñu amoon, dañuy ñaanaat Yàlla valeur yooyu dellusiwaat ci réew mi, nit ñi am fulla, am ngor, am jom, am kóllëre. Mais léegi loolu yëpp nax saay na. Ku mën sa morom loo ko wax du dëgg, fen gi, wuruj bi, ngeen baal ma ci kàddu gi, bu dee kàddu gi ñaaw na ngeen baal ma àq. Loolu yëpp loo xam ne bu njëkk amutoon te léegi am na. Ki nga gën a bokkal moo la gën a mën a def lu bon, ki nga gën a am yaakaar moo la gën a mën a wor, ki nga gën a mën a am sa yaqin wax ko say mbir moo lay mën a tasaare. Kon lan moo fi amoon? Sutura gi fi amoon sax léegi gaa yi dindi nañ ko fi. Ndax lan? Ndax alalu àdduna. Te alal lépp lu fi waaye am dina ko fi bàyyi. Ana Jiili Mbay, ana nu mu tuddati, ñoom Jiili Mbay, ñoom Njuga Kebe, bàyyiwuñ fi lépp. Lañ fa nekk kenn daf ko xam. Billaay walla, képp ku ñu jël ba tëral la ci suuf, dugal ci biir bàmmeel, di nga xam ne Yàlla rek ay Yàlla te dëgg rek ay dëgg. Képp ku xam ne li nga fi nekkee njuuba njaaj, wax lu dul dëgg, sàcc, lekk alalu jàmbur, lekk alalu réew mi, billahi balaa ngaa dee Yàlla wan la ko. Te gis nga ñii ngeen gis nii ñu nekk ci donkaasi gi, ngeen yaakaar ne ñu ngi ci donkaasi gi, nekkuñ ci donkaasi gi. Ku ci feebar boo demee médecin balay seet du gis feebar ba. Lu tax du ko gis? Parce que riba kenn du ko lekk ñuy gis feebar ci yow, lu munul nekk. Te li ñu nekkee mooy lu riba, mooy lu lewul. Loolu nag moo ñu jàppale, moo ñu taxawu ci le président Ousmane Sonko, mu am njubeen, am kàddu yoo xam ne wane na ko, am jëf yoo xam ne wane na ko, muy son passé. Taxaw publiquement ne mosuma lekk dërëmu kenn, kenn mosuma ger. Te lu gën a jafe mooy léegi ci jamono ji ñàkk laa ger ba pare nga nekk ci position yoo xam ne heure bii waroon na fekk nga am teraanga gu dul nekk. Moo tax ñenn ñiy wax ne da ngeen topp Ousmane Sonko, yéen da ngeen tardé wala yéen bëggoo leen lu baax. Kon moom moo gënul bëgg lu baax. Bu doon loolu moom kon Sonko bëggul lu baax. Moom mi nekkoon ci position bu baax boobu, mënoon am àdduna ak lu ci biiram ak njabootam, lekk ko te tënu muut, mu fexe ba sacrifier loolu pour le Sénégal, sacrifier pour askanu Sénégal. Kooku ngeen ne ñun ñoo moom moo ñu gën a bëgg lu baax. Kon moom bëgg lu baax te moom loolu yëpp mu sacrifier ko. Waaw, moom bu sacrifier la, ñun waruñ mën a sacrifier suñu bopp tamit, ñun ñi nga xam ne peut-être amuñ ci yenn position yi wala taxawuñ yenn position yi. Moo tax nañu bàyyi naxaate yi.
Dina ay ñii ànd ak politiciens yi, lépp luñ la wax du dëgg wala kii, loolu amul. Li nit ñi di bon bon, am na ñu baax. Loolu moom kenn mënu ko dugal. Man de sama bopp kenn mënu ko dugal fii. Li fi nekkoon ba léegi mu ngi fi ba léegi. Am na ñu gore, am na ñu doylu, am na ñu ragal Yàlla, am na ñu gëm Yàlla, am na ñu am yaqin. Ku mu neex loolu am, ku mu naqadi loola. Dëgg la nag, la majorité l'emporte. Li ëpp bu ba ñu bonee dañuy ne ñëpp a bon, mais am na ñu baax, am na jigéen ñu baax, am na góor yu baax, am na xale yu baax, am na sëriñ yu baax, am na tamit safaan ba, am na kilifa diine yu baax, am na safaan ba, am na nitu aada yu baax, am na safaan ba. Waaw, kon loolu moo tax ñuy wax ne Sénégal yenn yi jaru ko fi. Maa ngi fi toujours Ndar. Defe naa ne lii moom lu ñëpp xam la fii ci Ndar. Kon toujours ñu ngi fii ci Ndar, muy sama dëkku maam. Léegi toujours lu tax may wax loolu, dafa baax rek nit ñi di rappelé wu, dafa baax rek Sénégalais yi di xam li ñu xamutoon, li ñu yaakaarutoon. Kon nag Macky Sall, déception boobu ñu am ci moom ak lim ñu wonoon ak lim ñu waxoon ak liñ ko yaakaare woon, ba yaakaar na ne Ablaye Wade dina fi jóge parce que daf fi bëgg a teg doomam, parce que moom nangam, moom it mu wax ñu. Te man li ma ci gën a jaaxal, lépp lu mu mos a wax, Yàlla daf ko tegaat ci même condition yooyu. Difficulté yi ci ceeb bi, dund bi, yi nga xam ne daf ko waxoon wala daf ko doon kaas wala daf ko doon wax, lépp Yàlla daf ko indilaat. Moo tax Yàlla rek ay Yàlla. Lépp lu fi waay di wax, bés dina jot Yàlla joxaat la ko. Bu la ko joxee nag, xool noo koy taxawalee. Te looloo ko dal. Ceeb bi yokku na, diwlin bi yokku na, mburu ma yokku na, essence ba yokku na. Te lim doon wax, même ay essence fii la doon jóge di dem ay Mali, mu ne lu tax muy gën a cher, tey fii la gën a seere. Nit ñi amatuñ, facture yi cher na, courant kenn mënul ko fay ci dëkk bi. Te demoon nañ ba ne courant am na ñu wax ne 700 milliards bu ñu leen ko joxee Sénégalais doo les domiciles ñi nekk ci kër yi, du moins domicile yi, du ñu fayati courant. Ménagères yi benn amatul kenn kuy fay courant. Te loolu mën na nekk. Waa 700 milliards yooyu ñoom duñ ko débloqué, Sénégalais yi wàcc coono googu wàcc ñu. Mais lu tax? Parce que bëgguñ loolu Sénégalais yi nekk à l'abri. Dañ bëgg Sénégalais yi torox, ñoom ñuy tedd, nekk ci seen olala. Te ku yaakaar ne alal boobu ngay nekkee sa olala, da ngay nax sa bopp. Alal googu du la jox mukk olala. Xam nga lu lay jox olala? Iman, yaqin, lekk lu lew, wax lu lew, wax luy dëgg, wax lu ragal Yàlla. Loolu mooy tax nga dund heavy man. Gis nga Sonko, looloo tax Yàlla may ko li mu ko may. Ni muy dundee ak ni muy doxalee, looloo tax mu am li mu am. Bés bu ci wàccee, bés bu wàccee ci tar ni mu taxawee nii ak ni muy doxalee nii, billaay mu xam ne Yàlla Yàlla. Kon moo tax man yenn yi nit ñi gëm wala nit ñi xalaat ci moom, gëwma loolu, gisuma loolu. Li ma gis mooy man Diagne Solution du damaa bëgg Sonko, man bëgguma Sonko. Xam nga lu ma ko def? Dama ko sopp. Kenn laa bëgg wala ñenn laa bëgg, mu Yàlla, yonent bi ak samay waajur. Ku dul kooku gëwma la. Li ma gëm mooy ci loolu laa gëm ci moom. Ñi nga sopp nag mooy ñi nga xam ne seen doxalin ak seen taxawaay dafa rafet, comme sunu maam, maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Kenn lu ko nit bëgg-bëgg, loo ko bëggee ni mu menoon, woyefam, ragal Yàllaam, doy loom beeg, loolu la ko nit ñi bëggee woon. Sunu maam sëñ Saliou Mbacke, loolu la ko nit ñi bëggee woon, woyefam, delloo boppam ci Yàlla, faalewu dara, loolu la ko nit ñi soppee woon. Sunu maam Baye Niass, nan la ko nit ñi soxla woon? Diine, taxawul diine ba àdduna yëpp wala Afrique yëpp di ko ndamoo. Loolu la nit ñi soxla, woyof yooyu ak taxawaay yooyu, loolu la ñuy nit di soppe ci nit. Sonko man loolu laa ko soppee. Bëgguma ko, dama ko sopp, parce que ki nga bëgg doo gis ay ayibam, doo gis ay ayibam. Mais ki nga sopp da ngay gis ay ayibam, te bu deful lu du dëgg ñeme naa ko taxaw. Billaahi wallaahi, barke sëñ Babacar Sy ma yaakaar, man bés bu ma gisee Sonko def lu mu war a def, ñeme naa ko wax publiquement. Bu yeboo nañ ma dóor ba ma tëdd wala nañ ma rey ba ma tëdd, sama ngañ nekku ci, parce que yoruma kenn, yoruma, Yàllaa ma yor, moo may jox, moo may xañ. Lu ma am moo ma ko jox, lu ma war a am kan. Lépp lu ma dund man leer na ma ne li ma dund dootuma ko dundaat. Plus de 40 ans ku ko dund dootoo ko dundaat. Mu neex la, mu ne naqal, mënoo ko dundaat, te mënu laa jox lu la Yàlla joxul. Li la Yàlla di jox moo la koy jox, moo lay jox njaboot, moo lay jox xéewal, moo lay jox loo lekk, moo lay jox noonu naan. Kon kan moo fi nekk? Kenn nekk fi, sunu borom a fi nekk. Kon Sonko li mu bëgg mënu ko am. Sonko li mu bëggal boppam mënu ko amal boppam, Yàlla moo ko koy jox. Li mu am nii Yàllaa ko koy jox, te bu ko Yàlla bëggoon xañ tey mu xañ ko ko.
Kon mooy wane kenn nekk fi, suñu borom rek a fi nekk. Nañu delloo bopp suñu bopp ci ragal Yàlla, topp Yàlla, fonk Yàlla. Loolu laa ci amoon lu may wax. Di wax nag élection yi ñu jëm, nañ seet ñi gën ci gox-goxaat yi. Amul far nag, man gëwuma loolu. Pour maanaam waa Yewwi Askan Wi, lépp lu ñu bëgg, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale, parce que ci laa bokk te ndam loolu laa leen di ñaanal, te lépp lu ma mën a def ba ñu am ndam, man dinaa ko def. Mais nag fépp fu ñuy tànn, nañu seet ñi nga xam ne dañ am intégrité, dañ am compétence, dañoo am yëg-yëg, dañoo fonk askan bi, dañoo faale askan bi. Gis nga, ku fonkul askan bi, bokkal Yewwi Askan Wi, faale woo nit ñi, doo joxe sa téléphone, doo ibbi sa téléphone, doo wàcc ci nit ñi, doo saafonteeg nit ñi, doo def ak tër nit ñi, bu la kenn jox, bu la kenn jox, man maa ko wax, bu la kenn jox. Fonk leen nit ñi, faale askan wi, di dem ci askan wi, di nemmeeku askan wi, yëg askan wi. Loo ci bëgg ñu jox la ko, ñu xam ne bu ñu la ko joxee di nga ko mérité, parce que di nga am taxawaay. Kon nag ñu ngi ñaan waa Yewwi Askan Wi solennellement, Yàlla na leen Yàlla jàppale, mais nag lépp ci dëgg, ci jubal, ci doxal, ba bu ñu leen joxee ngeen fexe ba lépp lu nit ñi yaakaaroon ci ñoom ñu am ko te bañ a am déception. Waa APR yi nag, lu tax nit ñi di leen mere? Parce que ni ñu taxawee, muy arrogance bi, muy ñàkk yëg-yëg bi, muy ñàkk faale askan bi, muy lekk alalu réew mi wala lekk alalu askan bi, loolu la leen nit ñi meree. Looloo tax nag loolu leen dal. Man bëgguma tamit mu dal ëllëg ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu parti, ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu coalition, ñu ngi ci suñu yeneen yeneen. Parce que nag boo fexee ba waxal nit ñi ba nit ñi jàppale la, ëllëg ñu bañ a gis loolu, kon yow it bokk nga ci ñi tax ñi nax nit ñi. Parce que am na yenn yoo xam ne naxaate la. Boo waxee ba ñëpp woteel ñii te ñooñu nga leen woteel, lañ leen doon wax amul ci ñoom, mais kon bu problème amee ci nga bokk, kenn mënu ko dindi ci yow, kenn mënu ko dindi ci yow. Loolu nag laay bañ. Damaa bëgg li may wax nii, sama aqulaay taalaa lay wax. Yàlla nañu Yàlla jàppale, jàppale Yewwi Askan Wi, ñu am ndam ci région yëpp, ci ville yëpp, ñi commune yëpp ñu jël ko. Loolu laay ñaanal Yàlla, di ko ñaanal tamit sama maire, sama kii muy madame Kane Awa Diène mi nekk Médina. Bokk ma ak moom parti, xaw ma ko, ci politique laa ko xamee, ci Yewwi kii, mais mu am yëg-yëg, te man loolu rek laa soxla. Man gis nga Sénégal li nit ñi gëm, man gëw ma. Xam nga lu ma soxla? Ku fonk nit, ku soxla nit, ku faale nit. Loolu rek moo fi am, leneen amu fi. Kenn mënu fi defal kenn dara, kenn mënu fi kenn defal dara nit. Loolu rek la nit am mooy nag, te man loolu laa gëm te loolu laa bëgg. Di woo nag toutes les patriotes, Yàlla gën ñu boole, gën ñu jàppale ba yaakaar bi réew mi am ci ñun, am ko ci président Sonko, Yàlla bu ko Yàlla soppi. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral suñu ànd, Yàlla na yéene yéene yi ëpp ba nga xam ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci ñun, nekk ay bëy yu sàngoo deru bukki, Yàlla na leen ci Yàlla génnee. Parce que am na nag ñoo xam ne c'est des patriotes la ñuy wax, mais ce ne sont pas des patriotes, parce que ay bëy yu sàngoo deru bukki lañ. Li ñuy woote du dëgg ci ñoom. Parce que nag ci kii yi ñu jëm rek, investiture yi rek am na lu ko wone pour wane ne lañ doon wax du dëgg ci ñoom. Loolu laa ci amoon lu muy wax. Di nuyu ñëpp solennellement, toute la famille yi nekk ci réew mi ak yi nekk ci diaspora bi, ak sama famille ak ñi am toutes les taxawaay ci réew mi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Élection yi ñu jëm, Yàlla nañu ci Yàlla defal ndam. Ndam biñ ci am, Yàlla na seddu guy, Yàlla fi benn am, Yàlla bu fi ay am. Ku fi nar a indi ay, Yàlla na la fi Yàlla jëlee. Ku fi nar a indi safaan bi nag muy jàmm, Yàlla na la fi Yàlla samp, Yàlla na fi Yàlla teg président Ousmane Sonko. Réew mi, yaakaar bi ñu am ci moom, Yàlla bu mu ñu décevoir. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla sàmm, te Yàlla da koy sàmm, da koy jàppale. Ku nekk ci dëgg, nekk ci lu lew, nekk ci lu jub, Yàlla moo lay. Loolu laa amoon lu may wax, di baalu ñëpp ak wa asalaamualeykum wa rahmatullah. Diagne Solution, vice coordinateur Pastef bu Médina, nekk activiste, nekkoon fii ci région de Saint-Louis, sama dëkku maam, sama dëkku yitte. Macha Allah, jërëjëf, ngeen baal ñu àq. Xam naa ba ñu delluwaat Dakar, incha Allah, ak ñëwaat ci taxawaay bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.